Mbokk internet yi, bu nu jugee ci ki nga xam ne moo di papay Mouhamed Ndiol, di Madane Ndiol, dañuy daal di ñëw nag jàkkaarloo ak soxnaam di Ndeye Fall, di soxna Ndeye Fall, muy yaay Mouhamed. Ñu fas yéene sëkk ak moom waxtaan. Ñu ngi lay nuyu, soxna si, bala nga nuyu ak mbokk internetu Thiès Info.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu, di ziar, di sant sama ñaari waajur, di sant si yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ku ma limee rek juum. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Soxna si, tey daanaka ngeen toog lu toll ci 7 weer gisu leen seen doom mu réer. Tey Yàlla dogal ñu indil leen ko. Nan nga dunde woon mbir yi ci diggante 7 weer yooyu?
Waaw, métti na, métti fa fu métti yam, waaye dañuy sant Yàlla rek. Ñu xam ni ay jullit lañu. Jullit moom la Yàlla di teg natt, te buñ ko tegee dañ koy nangu. Te dañuy xam ne tamit ay jullit lañu bu baax a baax a baax. Yàlla mi nga xam ne moo ñu ko tegoon tey, moo ñu ko teggilaat. Metti woon na moom, metti woon na, ndax 7 weer xamoo sa doom fu mu nekk, xamoo mi ngi dund, xamoo si li mu nekk. Foo dem di seetlu, ñun la xale bi dañ koo téye, dañ koo téye, mi ngi si jàmm, dara dalu ko. Tey nag Yàlla moo ñu ko tegoon natt bi, moom mi nga xam ne moo ñu ko teggilaat, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Metti woon na trop moom, waaye dañuy sant rek bu baax.
Kon maanaam bi xale bi réeree daal, nekku leen woon ci phase dem tribunal, mais da ngeen a dem ci sëriñ si, xalaat ay sarax ak yooyu ngir mu woyof.
Ba mu réeree, waaw, ba mu réeree woon, demuñu woon tribunal de, ndax ba mu réeree dana dem si sëriñ yi, di wut ñëpp borom xam-xam yi, di xool, di génne ay sarax ak ñaan ak ñaani ak ñi ñu baax ni ak ñi ñoo xam ne xamuñu leen, mosuñu leen a gis ñëpp. Waaw, ndax réeru Mouhamed Dior bi da def naa àddina ñëpp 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 la metti, ñëpp. Képp kuy yaay rek metti na la. Ñu ma xam ak ñu ma xamul, ñu may jot ci appel rek, mënuma leen a xam te xaw ma leen. Ñëpp nag ñu ko doon ñaanal ñëpp, Yàlla def na nag lu gën ba dellu si waat na suñuy loxo.
Alhamdulilah. Gis na ni itam première enquête bi nga xamee ni révélé wu na, soxna si nu njott ni moo jël xale bi dafa avoué finalement ni maa ko jël. Waaye explication itam buñ koy xóotal dafay fekk ni enquête bi dafay ne en cours ba li ngeen am tey ngeen am ko. Ndax test ADN yi nga xam ni proposé woon nañ leen ko, jafe woon na ci yow wala yomboon na ci yow?
Déedéet, man jafewul si man, ndax xam naa damaa jur. Man xam naa ne damaa jur te maa jur, te ki ñu gis moom la. Te Yàlla defal nañu ñu def test bi, test bu génn muy noonu, ñu ñoo jur.
Démb la test bi génn.
Démb la test bi génn. Ñu woo ñu démb, ñu test bi génn na, xool nañ ko, yéen a jur xale bi. Ñu woo ñu, ñu ni ngeen ko ñëw jël si tey, ñu dem tey kees ñu jox ñu ko, waaw.
Tey bi nga gisee Mouhamed mu ñëw ci sa wet, nekk ci sa wet di fo sànq, gis nañ ko mu ñëw jige la ba yàgg mu dem ci morom yi. Bi nga ko njëkkee gis tey, lan la def ci yow?
Waaw, ba ma ko jëkkee gis woon kees moom metti na, ndax nga gis sa doom, xam ni kii sa doom la te mu nee see jot, loolu rek metti na. Ñu ñibbisiwaat, nga toogaat lu mat ay weer munoo jot sa doom. Tey ki ko jël xam na ni du doomam, dem na moom ba xam ne kii du doomam, mu wax ni du doomam, waaye loxoy yoon bu sa xasee lii nag, looloo tax affaire bi yéex nii. Waaye sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaye metti woon na trop trop trop. Bu fekkoon dañ koo fekk si kër, ñu gis ko fa, ñu ni kii seen doom la moom, boobu moom dañuy reyante rek, waaye dañuy jël suñu doom. Waaye loxo yoon si dugg moo tax.
Bi la woy juróom woowee ni mi ngi ñëw, mu yegg si tey ci kër gi fekk la si, sa réaction bu njëkk lan la?
Waaw, kontaan, ndax man biig laa kontaan, biig si guddi. Biig si guddi ba ñu woowee di test bi génn na, ne xale bi yéen a ko jur, bu subaa si 10 heures ni ngeen ñëw jël seen doom. Biig laa kontaan ba papaam di ma tooñ naan ma tey di nga kontaanee ni mosoo koo kontaanee. Ma ne ko tey moom damay fanaanee di julli rek di sant Yàlla, te moom laa def biig.
Ñan ñoo leen woon ni leen test bi génn?
Commandant bi moo ñu woo. Man xaw ma turam, jàpp ma turam nag. Mbay Seck, commandant Mbay Seck moom moo ñu woo. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax mi ngi siy def liggéey bi. Sànq rek mi ngi may woo di ma tooñ.
C'est bon, bu fekkee am nga.
Waaw, di sant rek, di sant dëkkandoo yi, di sant mbokk yeeg ñëpp. Ma limee rek damay juum. Ñëpp maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo si nekk di ñaan taxaw ma leen ñëpp. Yàlla mi nga xam ne moo am fay, yàlla na leen ma Yàlla faye. Di sant dëkkandoo yi, xarit yeeg am di jàmm yi, ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn. Ma limee rek damay juum.
Xam naa nag dafa am question boo xam ni xëy na xaw nañ ko fàtte, mais ñu indi ko. Gis nañu population bi ñoom ñëpp ñëw. Mbir mi dafay faral di am ci koñ bi wala yéen a ngi koy door a dund, maanaam réerum xale?
De man réer xale yi daan naa ko dégg. Ñu xam nga fii bañ fi tuxusee yàggul noonu.
Ñun réeru Mouhamed Diol bi moo tax ñu bëri xam ñu fi, réeram bi moo tax ñu bëri xam ñu xam ñu fi, waaye ñun fii yàgguñu fi noonu. Te fii tamit ñun dégg si koñ bi ñu ngi naan lii mi ngi fi soog a am fii si kàcc bi, waaw.
Ma Laliya Dramé, Laliya Dramé, bàjjen gox Gannaaw Raay Nord, may seen présidente.
Présidente, tey ñu gis ni situation bu doyoon waar am na fi nga xam ne moo di Ginnaaw Raay Nord. Yàlla dogal na suñu borom delloo si na xale bi. Nan ngeen dundee situation bi par rapport ak famille xale bi?
Xale bi daal moom, depuis keroog ba Mamène Diome réeri, ñu ne gisuñ ko, keroog lañ jóg taxaw ànd ak waajuram yi. Xam nañ xamuñu, bàjjen gox yaa ngi ci terrain bi di wër Mamène Diome. Bàjjen gox yi tëdduñu, tooguñu, nelawuñu ndax Mamène Diome. Fu ne lañ ko wër nag. Ba pare nag dañoo jóg encore ñu ni di dem ci maaman yi. Keroog ba ñu yeggee fii ci waajuram yi, fekk demoon nañ fu sori. Keroog ñooñu luñ ñu laaj, il faut ñu ñoo jël ko fii mooy yërëm. Kooku ne dem leen ngeen jëli ji yërëm ngeen indi ko. Yére bi nag moom foog ñu ñoo jël ko fi, sinon dañuy jóg fu ñu xam dem nañ fa. Kuñ ñu wax ne kii de bu ngeen fa yeggee dina wax ci affaire xale bi, dem nañ fa. Tegtal bu ne gis nañ ko bàjjen yi, waaye tegtal boobu moom la ñuy topp di ko topp di ko topp ba ñu yegg nii ci tey jii, waaw.
Ñu gis seen taxawaay mooy bokk ci koñ bi ci ni muy doxee ci askan wi, rawatina nag li nga xam ne dal na Mouhamed ak ay waajuram te ngeen taxaw ci. Seen taxawaay bu weesoo loolu, ndax tey jii pare ngeen ngir gën a sensibiliser waajur yi, bu ko defee ñu gën a bàyyi seeni doom xel ba lu ni mel ni dootul am ci koñ bi, ndaam mi ngi fi door a am?
Waaw, loolu moom liñ siy wax moom weesu nañ fi nga xam ne dañ ko doon wër. Tey Yàlla niital nañu ko ba ñu gis ko. Li ñuy njëkk a wax moom mooy tey waajur yi ñu téye seen doom yi, bàyyee leen xel. Xale boo toogee tuuti 2 minutes boo ko gisul rek nga ne ana diw, parce que xàmmeetuñu Gannaaw Raay, xàmmeetuñu Gannaaw Raay. Bu ñu waxee ak waajur yi ba pare, dañuy wax ñun lu ñu bëgg. Mamène Diome feeñ na, waaye ñun dañoo bëgg feeñ na, waaye yoon na def liggéeyam, na yoon def liggéeyam. Lii pour bàyyi ko dafa yomb. Ñun bàjjen ñun d'accorduñu ko. Ñun ñaata yoon ñuy jóg ne dañuy mars pour jóg taxaw lii fi nekk nii. Lii xale bi comme ndaw si ne dañ la ko jox, ki ko ko jox lañu bëgg mu xam ko, ki ko jël fii dañ ko bëgg a xam, ku ko yóbbu dañ ko bëgg a xam. Ndaw si li ko teg si loxoom, loolu la bàjjen gox yi bëgg. Ñun loolu la ñu bëgg, na yoon def liggéeyam, parce que lii buñ bàyyee noonu day yomb. Wax bu nekk ngi fi nag, loolu wax duñ ko fi firi parce que du fii lañ ko war a waxee. Waaye wax bu salte bi bari na lu nekk si biir, nga xam ne xale bi fi mu nekkoon ak fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko teg ak fi ñu ko teg si loxo ndaw si, loolu la ñuy topp ñu.
Mais loolu est-ce que topp ko dina jafe? Loolu dafa mel ni yombul day maman. Yan yoon ngeen di aw?
Yoon bi ñuy yem li nga xam ne ñoo yore yoon, na yoon topp ndaw si, na wax ne man loxo bii lañ ma ko joxe, parce que ndaw si ki ko ko jox fekk ko mu toog rek mu jox ko, dañ ko koo jox. Ñun loolu lañ bëgg, ki ko ko jox lañ bëgg, mbaa niñ ko ko joxe. Ñu yoon boobu lañ bëgg. Te ñoom ñi nga xam ne moom fii ga fii dara teewu leen de, bu ñu enquêté dinañ génnee. Ñun wóolu nañ leen bu baax a baax.
Yéen yan taxawaay ngeen ci def ngir nag loolu noonu mën a saafaraw? Parce que yoon dafa yaatu, boo ko waxee day mel ni yéen xëy na wàcc ngeen pour attaquer yoon, loo xam ne bokkut ak li waajur yi xalaat.
Ñun attaqué wuñu yoon, attaqué wuñu yoon, mais ñun fépp fi nga xam ne ba xale yi war nañ faa nekk, ñun taxaw nañ fa, dem fa topp ko. Ñun du journaliste yi, du fu nekk daal foo xam ne rek war nañoo wax, sànni nañu suñu baat. Ñun duñu attaqué yoon, loolu duñ ko def, mais dañu bëgg yoon def liggéeyam rek, loolu moo ñu gënal ñun. Ñoom xam nañu yoon bi ñuy def ak li ñuy taxaw, ñoom xam nañ ko.
Mais jotu leen a def benn jéego jëm ci ñi nga xam ne dañuy xeex Ci jëm ci wàllu noot doomu aadama, rawatina jël ay xale yoo xam ni xamuñu dara, ndax def ngeen ay jéego ci ñooñu ngir bu ko defee li ngeen bëgg yoon man koo def?
Waaw, ñun yoon yooyu yëpp jaar nañ si yoon yooyu yëpp, parce que même Mamet Diom ñuy delloo ko ñu indi yëpp, ñun dañ siy taxaw. Ñi nga xam ne tey ñi taxaw naan ne ñi ko yore woon sax garder ko, waruñ koon a garder. Yoon boobu yëpp ñun jaar nañ si ba ñooñu xamal ne fi mu ne waru faa nekk, dinañ xool ni ñuy defee.
Ñan ñoo leen xamal loolu?
Non, ñi nga xam ne rek ñun ak ñoom a bokk liggéey bi rek.
Ñooñu ñan la, ndax mënoo leen a leeral?
Non, ñi nga xam ne ñoom ñooñu, ñi nga xam ne ñoom ñooñu bokk si affaire yi xale yi, parce que bàjjen gox boo déggee ñun ñu ngi taxaw xale yi, ñu ngi taxaw jigéen ñi seen diggante ak seen borom kër yi, ñu ngi taxaw borom kër yi, ñu ngi taxaw santé. Façon bu ne la ñu taxaw ak yoon yi ñuy jaare. Waaw, yoon bu nekk ñun dañ siy jaar, parce que tey lu bëri am na fi, yu bëri am na fi. Am na ñoo xamante ne tey jur nañ seen doom ne bëggatuñ ko, bàjjen gox yi dañ koy récupérer yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu. Yëpp def nañ ko fi. Yaa ngi dégg, ñun dañu ne ku yore sa doom, ñun bëggatuñu kuy jël sa doom di ko sànni. Boo juree nga ne bëggoo ko, bul rey, ñëwal xool fi nga xam ne rek nit ñi dinañ ko mun a gis, defaral ba mu baax nga teg ko fa. Ñun dina buñ ko bàjjen yi gisee dinañ ko jël yóbbu ko foo xamante ne na nekk si jàmm ak salaam, te yooyu def nañ ko ba tàyyi. Waaw.
Kaa Mouhamed Ndiol it fas yéene ngeen a ànd ak ay waajuram dem ci yoon ba mën a xam ñooñu.
Saa yu nga xam ne rek waajuram yi bu ñu d'accord si ñun lu ñu bëgg, luñ leen si bàyyi ñu wéet si, parce que bañ koy wër ñun bàyyi wuñ ñu wéet si, dañu ànd ak ñoom di ko wër. Ba mu feeñee aussi ne ñu ne feeñ na, bàjjen yi nii la ñu te wante bàjjen ñu bëri ñu ngi nii fu mu ne nii yegg seeguñu, waaw.
Tey ngay waajur soxna si nga xam ne moom lañ dalal léegi, di waajuru xale bi ak jigéen ni mu mel ci doomam. Bi ngeen gisee Mouhamed 7 weer gisu leen ko, seen yaram lan la joxe?
Suñu yaram fu mu ne nii dañoo dem pour gis yaayam sax dafa xaw a jafe si ñun, parce que bu ñu tegee bot yaay ji, bu ñu tegee bot yaay ji rek fu mu ne suñu aduna day tukki. Dañuy dem ba bu pour teg ko bot kii yuñ ko. Mais li nga xam ne tam ñu ngi koy wax, ñu ngi ñaan tam, ñu ngi sant Mamet Diom papam, parce que jafe na si góor. Coono bi papam jëlee nii, jigéen ñoo koy jël. Di nga gis yaay ji dina wër fu ne si aduna, dina wër fu ne di taxaw, mais Mamet Diom papam ngàcce ngalama, papam baay la, jëkkër la, càmmeñ la, xarit la, taxaw na doomam bu ne. Waaw, ñuy sant nag waa koñ bi yëpp, sant waa gannaaw raay ñëpp. Mamet Diom yal na ko lii jik, yàlla na toog ba dem toogi ji pale, muy taxaw mu doon jiitu réew mi, mu naan ne man de dama musoon a réer, ñu sàcc ma, maa ne fii toog fii si pale bi. Yéenal nañ ko ko, ñaanal nañ ko ko.
Jërëjëf. Kon mbokku internet yi nga xam ne yéen a ñuy doon bàyyi xel ci Thiès Info, lii moo fi tukkee woon ci jëf ji nga xam ne amoon na ci diggante famille Mouhamed Ndiol ak ndaw si nga xam ne jàpp na ni moo jëloon seen doom foofu ci Thiès. Ñëw nañu taataan leen ay kàddu, dégg ngeen ni ñu dikkee ci mbir mi. Des na ko seetaan ci Thiès Info. Ñu ngi leen jox dig daje ba ci kanam, incha Allah. Jërëjëf Adama Ndiaye bu baax a baax, moom itam mu jàpp ci liggéey bi, gunge ñu ba fii ci Thiaroye, vraiment taxawlu ba ngeen mën a gis image yi, gis information bi fépp foo leen may nekk ci àdduna, rawatina Thiès. Gaay yi, jërë ngeen jëf.